Asalaamaaleykum mbokki terrain, ñu leen di nuyu ku ci ne turam ak santam, di rafetlu match bi am tey diggante Jamono bu Ngodiba ak ASC Renaissance de Afé Tidiane. Man la coach Afé Tidiane ASC Renaissance, Mbaye Diop. Tey dëgg fa neex Yàlla, xam nga match bi dëgg Yàlla neex na lool, parce que tey am na jeu, am na ambiance. Xam nga dëgg Yàlla, xam nga fi ñu doon séntu équipe bi, Yàlla dogal na daal, xam nga yegg na fa quoi. Xam nga di wax kanaa di gën a ñaax rek. Li ñu gënoon a tardé mooy premier mi-temps bi, xañ na temps jeu bi ñu am pour woon a dugal amuñ ko, ci lañ encaissé benn bii. Mais deuxième mi-temps bi ñu ñëwee defarwaat, waxtaan na, xam nga waxtaan na suñuy joueur te trouvé nañ terrain d'entente. Dafa dëgg neex Yàlla, xam nga ci la ñëwaat remonté 1 bu mu nekk 1-1. Kon boog dañuy wax ne dëgg Yàlla, xam nga équipe bi ni mu commencé nii, dañuy ñaan Yàlla, xam nga mu jeexalee ko ci ay victoire. Di leen.
Ci début bi amoon nga jafe-jafe, jafe-jafe boobu lan moo ko waraloon?
Waaw, jafe-jafe bi len la, problème milieu terrain, parce que à chaque moment sama milieu bi day dem mais te du ñëw. Yaa ngi dégg, léegi bu demee du ñëw na, xam nga fa laa jaaree encaissé bii. Waaw, wax dëgg Yàlla moon na ñàkk na, mais xañ na bu su ëllëgee dina gën a defarwaat bu soobee Yàlla. Waaw, prochain match bi, xam nga ñu ngi ci wàccaay wi. À chaque moment gannaaw nawetaan tout le temps moom, tout le temps mu ngi déroulé moom chaque match. Donc incha Allah rabi lu bees ngeen di gisaat bu soobee Yàlla. Xam nga dëgg Yàlla lii ma xem ne ko ne, mais foogoon nañ ne dina gën a métti, mais nag sant Yàlla bu baax a baax, sant Yàlla bu baax.
Salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di siyaar, di leen masawu coono si teew bi yëpp, di leen féliciter, di féliciter samay joueurs, féliciter ASB bu mu doon football. Maa ngi tudd Babou Dramé, nekk coach su ASC Jamono bu Ngodiba.
Tey ñu gis ne tey moo doon sa première sortie CNP bi fii ci commune, ci zone 10A bi. Tey nga football yow ak équipe bu Afé Tidiane Renaissance, nga mëneen ko 1-0, mu ñëw dindi ko.
Waaw, sport la rek, sport la rek, ndax sport moom li ñuy wax dafa nekk benn dynamique boo xam ne soo si nekkee benn yow da ngay jàpp ne li nga def nii c'est simple, normal na. Xañ na am nañ erreur, ndax premier mi-temps bi ñoo moomee match bi, waaye deuxième mi-temps bi nag erreur mëntu ñàkk, ndax nit ku nekk ak ni ngay duggee si match ak ni ngay kii. Soo defee changement, ñi am erreur tuuti, am porte bu génn, gars yi égaliser, ñi def 1-1. Waaye nag ñi demaat ñaaxaat defaraat ba porte boobu boo ëllëgee mu ban ñi dal, ñu continuer suñu sport.
Loo gis moo la manqué tey?
Waaw, tey am na problème mu manqué tuuti si sama côté laafi latéral yi, foofu rek laa xaw a am erreur bu ndaw. Waaw, waaye nag ñun buñ demee dinañ si liggéeyaat ba nga xam ne trou boobu deetut feeñ, waaw.
Ñu gis ne Jamono Ngodiba ko xam ne at yële passé moo doon final yi. Waaye ñu gis ko ren dafa ñëw, équipe bi dafa xaw a faible. Ban jàngat nga am?
Waaw, loolu yëpp li ko waral mooy mën nañu wax ne comme nawetaan dafa xawoon a gëj a am, te it dañ toogoon taaxeerlu dikkee. Xam nga équipe boo bu demee di nekk si benn dynamique bi, di dem di dem di dem ba toog, ñi toog ñi ne ah dañ taxaw, dematuñ nawetaan. Boobaa rek da nga am manquant. Manquant bi mooy lan? Mooy da nga doon am booba jamono boobu suur yi nga amoon yëpp dañuy dem ba dañuy bàyyi. Léegi sooy jógaat forcé nga former ay booy ndaw, ndax tey ñi ñu indi fii ñoo doon football cadet jamono boobu. Cadet yooyu tey moom lañ indi fii rek, waaw. Maa ngi remercier ñëpp, journaliste yeeg terrain bi, rawatina maire, ñu ngi koy remercier bu baax. Initiative bi mu def si ubbite nawetaan yi, kontaan nañ si, rafetlu nañ ko, ñu ngi koy ñaanal yéen bi gën a oyof ci moom. Di remercier ASC bi ma doon football ak Afé Tidiane. Wax dëgg Yàlla football nañ ko ci fair play, kontaan nañ, amul benn tension. Te tey ku fi ñëw dana xam ne lii nawetaan la, waaye sport la, te sport kaf ak ree la moo ñu.
Jërëjëf mbokk yi ñuy teewlu, suivre à travers partout dans le monde. Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di wax ne tey mooy suñu troisième journée ci CNP bi fii ci zone 10A bu Kayi, ci match bi nga xamante ni rek moom moo amoon ci diggante ñaari ASC yi doon football, muy ASC Renaissance bu Afé Tidiane ak ASC Jamono bu Ngodiba. Ñoom ñaar nag ñoo doon amal match fii ci stade Aladji Ndianko Diané bu Kayi ci ñetteelu bëccëg bi. Nag match bi nag mu ngi mujjee ci un but partout, maanaam ku nekk dugal na ci say kaangi morom, ndaxte boo xoolee ASC Jamono bu Ngodiba moom moo njëkk a dugal li nga xamante ni ASC Renaissance bu Afé Tidiane moom nag moom moo nañu mënee woon ci première période bi. Waaye ci deuxième période bi dafa ñëw mu dindi ko avec ci changement yi nga xamante ni rek am na ko ci si côté ñaari ASC yëpp def nañu changement. Waaye.
Boo xoolee ASC Renaissance bu Afé Mouride nag, Afé Tidiane moom moo def changement yoo xamante ni tey andil na ko li nga xamante ni mooy ndam. Match bi mujjee ci un but partout, muy troisième li nga xam ne troisième journée. Démb nag ci deuxième journée bi amoon nañu Mago Tey ak ASC Badema bu Louga. Mago Tey nag moom dafa ñàkkoon ci kanamu ASC Badema bu Louga. Première journée bi nga xamante ni maire teewoon nañ ko, amoon nañu ASC bi nga xamante ni moo ko ubbi woon, di ASC bi nga xamante ni rek moom moo doon ñaari ASC Ngodiba yi, muy ASC Saloum bu Ngodiba ak ASC Jafaroy. Waaye nag ASC Saloum moo ko mujj na door 1 bal ci 0. Kon d'une façon très ramassée rek, lii mooy li nga xamante ni moo fi am ci commune Kay, ci zone 10A bi nga xamante ni Ahmed Ndaw moo ko jiite. Ku defee rek, xam naa dañuy jox di daje incha Allah ba suba ak jàmm ci quatrième journée bi.